أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Asalaamaaleykum mbokki jullit yëpp, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Ku gis tey jii nga xam ni àdduna moo xewle, waaye l'islam moo xewle. Mu nekk loo xamante ni nag ñëpp a ci bokk, murit ak tijaan, xaadir, laay, nekkal jullit rek, ndax dañoo wooteel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem fi nit di nekk rek, ñu ngi lay nuyu ci turu daayira bi, rawatina ci turu tariqa Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye nag suñu bunt ci kër gi mooy Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Mu mel ni nag ab daayira la boo xamante ni ñu ngi koy tuddee daayira soppe Seydi Aboubacar Sy, nga xamante ni Seydi El Hadji Mansour Sy radiyallahu anhu di waajur ci kim ñu booleel muy Seydi El Hadji Malick, moom mi nga xamante ni mooy suñu sëriñ ci bunt bi, moo ñu tudd joxoon tur bi di soppe xalifa. Ndax biñ koy créé dañ ko yóbbul, mu nekk tur wolof, mooy sopp xalifa. Moom moo ko def arab bi, moo ko taarif ci arab, moo ni ahibaul xalifa, muy soppe Seydi El Hadji Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Mu mel ni ki nag suñu conférence bi diire na 31 at, kon xëy na mën nañ ñu yàgg na, ndax mag ñi ko daan taxawee ñu ci ëpp wane nañ ginnaaw, waaye ñu ci ëpp ñu ngi fi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen leer, ñi fi des itam Yàlla taxawu leen. Mu mel ni que ñun ñii biñ koy door, mën naa ni sax ay ndaw lañu, wala su fekkee ne juddu nañ sax daanaka rek feruñu. Mu mel ni lu yàgg la, ndax it dafa nekk loo xamante ni jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla lu mu yàgg-yàgg jaamu Yàlla la. Mu mel ni que nag daayira bii nekk Thiès, ñu war di nekk tey jii di def li ñu tuddee conférence. Conférence nag daanaka gàmmu lañ ko daan wax, waaye tey conférence la. Mu mel ni que tey mbooleem fu nit nekk rek mën nga koo suivre ci suñu plateforme yi nga xamante ni moo xam DSTV, mooy daayira Sopp Xalifa Ababacar Sy TF, mu nekk Thiès nag, nekk R100, 16 bi nekk R100. Mu mel ni que rek kon ñu ngi dalal ñëpp ci bis bi. Mu nekk bis boo xamante ni bis bu historique la. Suñu sëriñ Seydi El Hadji Malick Sy di doom ci Sëriñ Mansour Sy, Sëñ Mansour di doom ci Sëriñ Babacar Sy, Sëñ Babacar Sy di doomu Njool Fuuta, ñu koy wax Seydi El Hadji Malick Sy. Mu mel ni que jour bii nag dafa nekk jour bu mu fonk moom Maam Malick, ndax nee nañ bi mu ko sampee ba tey, bi ko góor gi joxee ndigal ni ko boole naa la ak daayira Ahibaahul Xalifa, ba tey musta toog benn conférence wala gàmmu. Temps yiñ ko daan def gàmmu, nga xamante ni jamono bii sax dañ ko def conférence, mais lu jiitu gàmm lañ ko defoon. Da daan toog gàmm gi ba mu jeex, conférence itam. Ba ci daawaati jéeg bi muy ñëw, dafa feebar ba nga xamante ni wax sax mënu ko, waaye dani sama kóllëre ak jumaa ji, sama kóllëre ak Ahibaahul Xalifa, su ma doon raam sax nañ ma yóbbu ma dem teewe ko. Mu mel ni que loolu lu rëy la. Fépp fu mu nekk mu ngi def lépp di yëkkati suñu tur, di ñëw sagal ñun itam. Foog ñu sagal ko. Sagal googu ñu koy sagal nag weesuwul ñu wan ni ko ay taalibeem lañ, waaye du ñu tegu mukk ci loo xamante ni wuute na ak lim ñu digal. Ndax su fi ñëwee musuñoo wax boppam. Saa yu fi ñëwee dañuy wax Yàlla, dañuy wax Yenent bi, dañuy wax Cheikh Ahmed Tidiane, dañuy wax Seydi El Hadji Malick, yaraat ñu ci jikko yi. Bañ na ko ba bu ñëwee, bokk na ci lim ñu njëkk a wan ni ñu moom ngeen war a def mooy da ngeen di jàng Alquran. Xale yu bëri ci biir daara ji jàng nañ fi Alquran, ñii wàcce nañ, ñii ñu ngi toppaat, ñii ñu ngi tabaarikàlla. Mu boole ñu ci, tegal ñu ci fiq. Xale yi daanaka ñu ci bëri jàng nañ ba risaala, ñenn ñi sax jàng nañ ba yegg li ñuy tuddee xalil. Ñeneen ñi ci des itam, macha Allah, ci wàllu tawxiid mu jàngaloo ñu ci, ñu ngi ciy jàng Hidayatul Wildaan. Balaa yàgg, incha Allahu taala, da ngeen gis ni xale yi ñu ngi góorgóorlu, ndax dinañ fi wax loo xamante ni képp ku bàyyi xel di nga xam ne lii ñamu mag la, waaye du ñamu ndaw. Kon ñu ngi jaajëfal mboolem ñi ñuy topp ci seen bi. Mu mel ni loolu moo nekkoon interview bi. Incha Allahu taala dinañ dugg ci biir interview yi, ñi nga xamante ni ñooy magu daayira bi, ñi nga xamante ni ñoo fi jiitu ba ci xale yi, ku ci nekk ni nga ko gisee, ngir dafa nekk loo xamante ni mboolem àdduna xam nañ ko. Ahibaahul Xalifa, foo taxaw ci Sénégal, foo taxaw ci bitim réew, mboolem continent yi, foofu mënti dem rek xam nañ ko. Mu nekk loo xamante ni daayira la, waaye nekkatul daayira, waaye dafa nekk daara, ndax soo ko xoolee ci biir am na daara, am na daayira. Dimanche ñu def daayira, àllarba ñu def daayira, samedi tam ñu def daayira, tëral fa def.
Fa dars comme ni ko maam Serigne Mansour daan defe, di jàngale xilaas, xale yi di toj xilaas, di jàngale mboolem téere mag ñi. Mu mel ni que kon tey loolu moo nekk suñu yitte. Seydi El Hadj Malick dafa waxoon waxam ju rëy ja, mu ni: "Alaa ya bani hada zamani daawtukum li ihyaai diinin bil ulumi ajibu." Ndax Seydi El Hadj Malick mu defee jàngatam ba gis, dafa gis ni diine dara mënu ko fee téye lu dul xam-xam, dara mënu ko fee téye lu dul discipline. Moo tax mu ne: "Alaa ya bani hada zaman", yéen ndawi jamono, "daawtukum", maa ngi leen di woo, maa leen di appelé. Ñu ni ko: "Mame Maodo, foo ñuy yóbbu ci sa bopp?" Mu ni: "Déedéet, awma ci yéen soxla, ndax Yàlla moo leen soxla, ndax diine ji lu mu taxaw taxaw taxaw, yéen xale yéen a ko taxaw. Kon maa ngi leen di woo di ihyaa i diinin, ci ngeen dekkal diine, ajibu, na ngeen wuyoo nag, bil ulumi, ci xam-xam. Xam-xam ngeen ngi mën a dindalee diine, xam-xam ngeen mën a taxawalee diine." Kon mu mel ni que loolu moo nekk suñu tijjite. Incha Allahu taala, après ñu dugg ci biir interview yi, mag ñi nga xamante ni xam nañ daayira bi, waaye mag ñi nga xamante ni tam namp nañ daayira bi, ñoo ñu nampal ci daayira bi, ñu laaj leen seen gisin ci daayira bi, ak ñeneen ñoo xamante ni sax nekkuñ ci daayira bi, ndax xam nañ daayira bi, ndax mos nañ ko, dañ gis xale yi seen wàllu yar, seen wàllu teggin, seen wàllu baax. Incha Allahu taala, mu mel ni que rek incha Allah ñu dugg jéem a wax ak mbokk yi, jéem leen interview, xam la mooy seen giseen, incha Allahu taala. Wasalaam. Mu mel ni ñu ngi toog ak président bi, ñu bëgg koo laaj ci daayira bi naka lañ ko fondewee ak lan mooy daayira bi ak objectif yi mu am, incha Allahu taala. Mu mel ni moom mooy Abdoul Aziz Gueye, di président daayira Ahibaul Khalifa. Bismillah.
Waaw, jërëjëf. Li nga may laaj, soo ma ko laajee dinaa am lu ma ci mën a wax. Moo di daayira bi mooy daayira soppe Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Man nag maa ngi ci ñëw ci boppu daayira bi lu romb 30 at. Yàllaa ngi dogal maa ngi ko jiite. Lii ñuy def tey nag mu di conférence bi, ba ma ko jiitee ba léegi ñoo ngi koy def. Gàmmu lañ jëkke woon di ko def, tàmbale woon ko ca quartier Diamaguène di ko fa def, ba jamono ñëw ñu changé ko def ko conférence. Ñu daan ko awante di ko def Diamaguène, ren bu déwénee ñu def ko R100. Ñu dem ba yàgg nit ñi ëppee booru R100, ñu ni nañ koy defee R100, saxal ko fi. Loolee ñoo ngi koy continuer di ko def. Mu di daayira boo xamante ni ni ko Serigne Babacar Sy santaane woon noonu lay doxe, moo di jàng ak jàngale. Képp koo xam ni xamoo woon lu bari ci sa daara, boo ñëwee ci biir daara bi, daayira bi, di nga fi xamee lu bari ci sa diine, mu aju ci diine l'islam bi yëpp ak mu aju ci sa yoonu tarixa, muy tarixa cheikh bi nga xam ne ci la daayira bi tënku. Mu am nag ay projet yu bari yoo xam ne mi ngi ci kanamam, mu bëgg koo def. Tàmbali na ko, moo di jàngal ndaw ñi ak mag ñi ba suñu xel dal ci loolu ñi ñoom kat ñoo ngi avancé ci seen diine ak seen tarixa. Ñu bëgg a tabax benn institut islamique boo xam ne teg nañu première pierre bi, commencé nañu liggéey bi. Waaye nag comme liggéey bi dafa yam rek ci daayira bi, daayira bi moo koy financé, amagul kuy defal Yàlla koo xam ne mën naa ñëw jàppale ñu ci li ñuy fortaat rek ci biir daayira bi, moom la ñu am di ko ci def. Ba kere nag Yàlla dañuy baaxee koo xam ne bu ñëwee mën nañoo gën a renforcer ba li ñu bëgg a def ñu def ko. Institut islamique bi nag dina jàngale matière yëpp, li commencé kii daal ba fu mu njàng mën a yem. Foo ci toll rek boo ñëwee ñu jàngal la. Téere boo fa andi tamit ak bu mu mën a doon, boo ñëwee nañ la ko jàngal. Institut boobu nag bu dee jàngale diine beeg tariixa bi, am na loo xam da ko fay jàngale muy métier, formation professionnelle dana ko fa def ci façon métier yëpp yi nga xam ne laaj na ko, muy wàllu jëm ci internet bi comme jamono da koo laaj, Ak métier yi nga xam ni métier aada la, ñu di ko def suñu biir. Lii daal objectif daayira bi la, incha Allahu. Ba fu Yàlla yamale suñu kàttan daal, liñ ci bëgg ñoo ngi ko ci xalaat di ko ci def. Tàmbali nañ ko nag. Te képp ko Yàlla baaxee ngay def te Yàlla tax, soo mënee ñëw jàppale ñu ci tamit nga jàppale ñu. Lii daal mooy li nga xam ni mën nañ ko ci tënk léegi.
Su ma déggee daal, daayira bi moom du daayira kese, mais daara la, mais société la, ndax mboolem lu nit di ut rek ci xam-xam, lu waa di ut ci wàllu tarbiya, daanaka da nga koy fekk ci daayira bi.
Waaw, buñ la nee daara ak société, mooy jàngale diine ak jàngale métier, jàngale xam-xam. Ndax boo amul xam-xam doo mën a am métier, boo xamul sa diine doo mën a jaamu Yàlla. Kon il faut ñu jàngal la diine ji, nga xam Yàlla ba man koo jaamu. Ñu jàngal la métier tamit, nga man cee am looy sàmmee sa ngor ak sa diine. Loolu bu yaatoo rek mooy société, mooy société. Amul xàjj, amul seen nag, beraluñ ko benn benn tarixa. Jullit yëpp daal ñoo ngi ci biir. Te it képp koo xam ne sa bëgg-bëgg la it, ubbil nañ la bunt bi nga ñëw, incha Allah.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la ñaan Yàlla itam mi ni la Yàlla tegee ci kanamu daayira bi, Yàlla nga ko jiite ay at yu baree bare barke ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, xaatimi nabiyina wal imaami mursalin. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen jox seen cër, di leen tatagal, di leen sargal, waaye itam di leen wàcce seen wàccuwaay. Di jiital si nuyoo bi suñu xalifa général Serigne Babacar Sy Mansour, ñu ngi koy wàcce si wàccuwaayam bu baax a baax, mu yóbbaale géew waa xadara bi yëpp. Di beral nuyoo suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu soppe, suñu wasila, di Serigne Mame Malick Sy Mansour. Ñu ngi koy jox cëram bu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Si ginnaaw loolu ñuy ñaanal suñu président Abdou Aziz Gueye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi. Di beral nuyoo suñu oustaz Mouhamad Top, moom mi nga xam ne lépp lu ñu xam ci yonent bi, lépp lu ñu xam ci Cheikh Seydil Hadji Malick, lépp lu ñu xam ci téere yëpp buñ fa jàng rek moom moo fa jaar. Firnde baa ngi nii ci xale yi toog nii, macha Allah, koo ci gupp rek mën na laa tari lu leer, lu mu firi tamit aussi. Di rafetlu taxawaay bi, di beral sant ak gërëm soldaaru Serigne Babacar Sy, suñu rakk yi taxaw, macha Allah, organiser nañ lu rafet. Di sant suñu yaay yi, ndax programme bi ku ko gis rek xam ne dafa am taxaw, te ku am wéeruwaay du yomba bu max. Suñu yaay yi kenn amul seen fay, ndax bés bi bu taaroo rek ñoom la. Taaral nañ bés bi, macha Allah. Kontaan nañ daal, kontaan nañ, suñu xol dafa fees. Ku dégg nu ñuy waxee sax xam ni xol bu fees lañuy waxee. Di ñaan Yàlla gën a dëgëral pas-pas yi, lépp lu ñu mën rek, lépp lu ñu def ren rek, bu déwénee ñu def lu ko ëpp ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñaanal Yàlla télévision Sopp Xalifa bii ñu am, Yàlla def ko ay télé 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 ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax waa kër Serigne Babacar Sy kat lu ñu am jomb leen, kanam la jëm. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu ba suñuy sët ak suñuy sëtaat di ko taxawee.
Toog ak oustaz mi nga xamante ni moo yor xale yi, ñun ñëpp ci loxoom la ñu jaar. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko fee yàggal lool te gën a dëgëral cër yi. Ñu koy laaj rek daara ji naka la tëddee ak naka lay déroulé ak xale yi naka lañ leen yoree.
Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi, wa sallallahu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima, wa radiyallahu an cheikhina Tijani القطب المكتوم والبرزخ المختوم والخاتم محمد المعلوم، وعلى من اقتفى هديه Ila yawmi ddin. Mbokki auditeurs yëpp, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Mu mel ni nag ñu ngi def loolu ñu xaw a tële, waaye rek du tee ñu jéem. Mooy dañuy laaj ma Serigne Moustapha Guèye mi ñu koy laaj, gënuñu koo xam ni muy doxee, waaye rek kon ñu indi ci rek comme niñ ko sàkkoo ci ñun. Mooy daara ji ñu ngi koy doxal ci ndigalu sëriñ bi, Sëriñ Maam Malick Sy, atalallahu umrahu wa ayyada. Ba mu ñu joxee daayira bi, wala daayira bi sax ci loxo baayam di borom daara yi, di xalifa maamam Cheikh Seydi Mouhamadil Mansour, ci loxoom la nekk, moo ko wutal tur, moo ko defal lépp, yëkkati daayira bi teg ko ci loxo doomam di léppam di Serigne Maam Malick Sy, atalallahu umrahu wa ayyada. Moom nag bi mu dikkee moo ni bëggul daayira folklore way rek ak fettesu, faw daara ji ngeen samp ko ci biir daayira bi. Booba lañu ko samp. Boobaak léegi bu ñu juumul mat na 31 at. Di daara joo xam ni nag ba mu ñu ko joxee, la mu ca joxe ndigal rek mooy na xale yi dañ réer, tàmbalee ko ci ku ferul ijji na fer ijji, ku fer ijji ba noppi itam na jàng diineem, surtout itam na jàng tariixam, rawatina mbindum maam Seydil Xaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Ba tax na lépp luñ fiy jàng moo ko joxoñ, moo ni jàng leen téere sàngam, moo joxoñ téere yiñ fiy jàng yépp. Xale yu bare itam jaar nañ ci, ñu ëpp ci ñoom ci école français bi la ñu ne, waaye dem nañ ci, dem nañ ci, dem nañ ci ba ñu ci bari ci ñoom téere yi ñu war a jàng ci wàllu daara jàng nañ ko. Tàmbalee ko nag ci ni programme bi tëddee, xale bu ñëw ci liir lay tàmbalee ba fer ijji, nga xam ne day mel ni dañ ko def foofu ñaari étape. Dañ lay booleeg ki yor première étape bi, mu liggéey ak yow ci xam araf yi, xàmme araf yi ak man leen a bind. Bu kooko paree ci yow, ñu jox la ki topp ci moom. Kooka nag mooy fexe ba nga mën a liir liir bu rafet ak mën a bind. Bu kooku paree ci yow nag, ci ngay doog a dugg nag ci wàllu xam-xam yi. Ñu jiital ci jàng ñaan yi, ñaan yi mag ñi muy yenn ak ñaan yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Booy tëdd ak booy yeewoo, booy lekk, boo lekkee ba pare, booy sol yére, booy simmiku, booy dem jàkka, buy maanaam lépp luy xeetu léem, léemu gu nit war a léemu mu jàng ko. Daa di jàng nag awraadu li ñu naan al awraad al lazim ci tariqa bi, muy werdu, wasifa ak xadratul jumaa, bu ci ne nañ koy defee. Bu paree ci loolu nag, ci lay daa di dal Laxdari, Asmawi, muqaddima, risaala, noonu lay toppee téere sharia bi di ko jàng. Waaye tam ci biir jàng boobu mu boole ci jàng Faakihatu Tulaab ak téere Maam Seydi Hadji Malick yooyu le. Bu ko defee nag, sëñ bi joxe ndigal itam nag ni xaleeg mag ndaw ñëpp na am téere yoo xam dañ koy bokk di ko jàng. Boobu nag fi mu ne ñu ngi ci toll ci wàllu Xilaasu Zahab Ak wàllu Hidayatul Wildaan bu maam Seydil Hadji Malick bi jàngale tawxiid, boobu ren ji la jeex. Xam naa bu sëñ bi dikkee ren mën naa mu joxe ndigal ci beneen téere incha allah. Mu mel ni rek ci gàttal mën nañu tënkee noonu ni daal daara ji daara la joo xam ne xale bu ko topp ba mu jeex, doo di nga dañu réer ci wàllu sa diine, waaye dañu réer it ci wàllu sa tariqa. Waaw, mu mel ni ci tënk rek loolu lañ ci doon andi incha allah. Di jéggalu nag ci xaw a rek ni ma ko waxee, dama ragal écran.
Macha allah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla fay la, Yàlla yàggal la fi, di laa bàyyi ci loxo xale yi incha allahu taala.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu seen teewaay fii ci suñu conférence, di rafetlu yéen tamit, yéen ñi nga xamante ne yéenay suivre suñu seen YouTube Daayira Sopp Khalifa Ababacar Sy. Tey nag daayira bi moo ngi féete 31e édition, muy 31e édition yoo xamante ni 31 ans yoo xamante ni daayira bi yar nañu, jàngal nañu, teg nañu ci yoon bañ xam-xàmmee. Ba tax na tey ñu bëggoon déglu quelques témoignages ñi nga xamante ne ñoo doon jaar ci daayira bi. Ba pare ñu bëgg a jox kàddu gi soxna Oumou Kane mi nga xamante ne mooy suñu présidente.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar waa daayira Sopp Serigne Babacar Sy. Ci kàddu jigéen ñëpp, man la soxna Oumy Kane, présidente daayira Sopp Khalifa. Di kontaan nag bu baax ci suñu président sëñ Abdoul Aziz Gueye ak équipe bi mu àndal ñëpp, di ñaanal suñu sëriñ yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di nuyu soldaar yi bu baax, soldaar yi sëñ Babacar Sy nga xam ne ñoo taxawu bés ba mu mel nii. Nuyu leen bu baax, di leen ziar tamit lu baree bari, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko def at yu baree bari, ànd ak jàmm ak xéewal. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soppe sëñ Babacar, maa leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu sunu président daayira, sunu présidente soxna Oumou Kane Abdou Aziz Gueye, di nuyu sunu ustaas bu baax bi, ustaas Toob, di nuyu Abdoulaye Fall, di nuyu sama sëriñ bu baax ba sa kër ga, sëñ Latir Ndiaye, sama sëriñ bu baax boobu, yàlla na gudd fan lool di ànd ak wér. Di daayira bi daal niñ ko gisee mooy yokk ba yëg ko rek. Yal na Yàlla dooleel ko, sàmm ko, di sàmmal ñu sunu sëriñ ci barke Seydina Mohamed, sunu sëriñ Maam Malick. Ñoo ngi koy bégee bu baree bari, di ko ñaanal mu ñëw ak jàmm, dem ak ñibbiwaat ak jàmm si kàttanu Yàlla. Di wax ne daayira bi moom def yokku deful yokku, incha allahu taala, tànk kanam la yor, yoru tànk ginnaaw. Yal na Yàlla leeral lépp si barke Seydina Mohamed, ñu teewaat ko ay déwéni déwéni déwén te déwén dàqal ñu ren si barke Seydou Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan Yàlla nuyoo bi fekk leen ci jàmm. Ñu ngi ci jàmm, macha allah. Sant Yàlla bu wér a wér a wér, yokkute ba yëg ko ci barke Muhammad. Boo xoolee daayira bi fi mu jaar yëpp ba yëg si fii, da ngay sant Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm nag ñi nga xamante ni ñooy Abdou Aziz mu yóbbaale góor ñëpp, nuyu Oumou Kane, nuyu soldaar yi. Dëgg Yàlla kenn mënu leen a fay, Yàlla moo am seen fay, yal na leen Yàlla fay ci barke yonent bi. Sa yaram day daw bu ma fi gisee Idrissa Gueye. Idrissa Gueye gàmm bi ñu njëkk a def ca jàmm gan moom moo ko def. Te it Yàlla dogalaat ma gisaat ko fi tey, sa xol bi day sedd. Gis ñoom Nguuda Mbay ak ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, macha allah. Ñi ngi ñaanal Abdou Aziz ak ñi mu boot yëpp, yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér, Yàlla yokk leen ba ñu yokk xale yi, kenn mënu leen a fay, wax dëgg Yàlla, bravo, macha allah, ci barke Serigne Babacar Sy. Jërëjëf.
Maaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam sant la. Di nuyu waa daayira bi, di nuyu Abdou Aziz président Oumou Kane, Oustaz Sow, nuyu Baye Daara, yaay Daara, yaay nuyu Ablaye Fall sunu jàng, nuyu xale yëpp. Li ma xam ci daayira bi daal mooy wax dëgg Yàlla, Duggee ba léegi ba ay xale lañ fekkoon ñu, waaw, ay xale lañ fekkoon, ay xale ndaw. Man ak sama wujj Fatim Waat ak Yaasin Njaay, Anta Ngoone aji jongu dugal nu si daayira bi. Ñu waxtaan ak sama wujj ba mu tàggu suñu borom kër, mu bàyyi ñu ñëw si daayira bi. La fekk si daayira Abdou Aziz Gueye bi ñu ci bokkee ba tey nag, gis si benn benn caaxaan lu dul farata ak fulla ak fayda. Abdou Aziz amee daayira bi am caractère am nag, wax dëgg Yàlla, ci jàpp ba léegi daayira bi daal si jàpp keroog ba ci bokkee ba léegi gis si benn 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 dara dara lu ñuy réccu ko si dara la ñuy réccu ko. Jàmm ak salaam. Daayira baa ngi dox di dox dox ba agsi fii, macha Allah, dox ba agsi fii. Yal na Yàlla mu jëm kanam, yal Yàlla mu jëm kanam. Lépp lu ci yaakaar ak séentu rek, yal na ko Yàlla defal. Sëñ Babacar Sy mu ci jël daayira bi.
Aleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare. Maa ngi tudd Daba Ngom, maa ngi bokk ci daayira Sopp Xalifa Ababacar Sy. En même temps maa ngi bokk tamit soo daayira Serigne Babacar Sy, di jàngale ci daayira tamit di daayira Serigne Babacar Sy. Daayira bi nag, oustaz bi fi nekk mooy oustaz Modou Top. Mu ngi ñuy jàngal lu mel ni ki sunu wàllum diine. Ñu ngi fiy jàng Alquran, di fi jàng ay Laxdari, Asmaa yi, Muxaddima ba ci Risaala. En même temps tamit ñu ngi fiy jàngale Xilaas ba ñu ngi toll ci buntu 14 buntu. Ñu ngi jàng tamit téere Seydil Hadji Malick bi ñuy wax Hidayatul Wildaani. Daara ji nag, wax dëgg Yàlla, am daara ju am solo la, ndax ba ma fay door a dugg, yaakaar naa li ma mënoon bari, mais pour l'instant nii dem naa ba toll ci Risaala grâce à daayira Sopp Xalifa Ababacar Sy. Di leen wax ne ngeen ñëw ci daayira Sopp Xalifa, bokk ci daara ji, dugal seen doom yi ci daara ji, ndax daara bi tamit am na solo, am na njariñ.
Ñun waa daara Sopp Xalifa ñoo leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk di la nuyu sa tur ak sa sant, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen wax daal kontaan nañ lool ci seen teewaay yéen ñëpp, kontaan nañ trop. Li moom yombut, nit bàyyi yitteem yëpp ñëw teewal la ci sa bis, te kenn moomul kenn, ku mu neexoon toog bañ a ñëw. Kontaan nañ trop daal, waa daara jaa ngi nii, soldaar yi ñëpp ñëpp kontaan nañ daal, macha Allah. Sëriñ bi ñëwee, incha Allah rabbi, ñu ngi waaj présenté li ñu jàng ci daara ji, li ñu jàng ci daara ji muy Xilaas Zahab ak Hidayatul Wildaan, nga xam ne suñu ustaas bi moo ñu ko jàngal, di ustaas Mouhamad Top, moom lañ fas yéenee présenté fii, incha Allahu rabbi.
ما رسخت موضع السلام أزكى صلاة ما سلام ما رسخت موضع السلام. صلى عليها أبوها صل ربي على خير البرية من عرب ومن عجم.
Moo xam arab la wala ajam. Ci ki gën ci mbindeef moo xam arab la wala ajam.
Jazakumullahu anna xayran. Day kon a mel ni mi ngi noonu taarkalla. Waaw, xam naa ñu waaw, kon mi ngi noonu. Mu mel ni kon alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, moom day moom boo kontaanee rek moom ñun moom suñu lépp.
Oustaz, sëriñ bi nee na tey kontaan na torop, ne kontaan naa lool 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 lool. Ne man lii rek moo ma itteel. Daaira dëgg-dëgg dafa war a daara. Daaira dafa war a daara. Waaye daaira guddi ajuma, conférence, gàmmu, ngoon si Babakar kese kese kese, loolu taxul daayira jóg. Lii mooy daayira. Yéen ndekete kon sama yàgg ak yéen fii ngeen tegu la kon 31 ans.
Du benn fan de.
31 at.
31 at.
Dama li ma ci gën a jaaxal mooy.
Te li ma ci gën a jaaxal mooy.
Ci 31 at.
Ci 31 at.
Ngeen commencé wàññi at bu njëkk ba.
Ngeen commencé woñ at bu njëkk ba.
Ba fii ma toog di wax ak yéen.
Ba fii ma toog di wax ak yéen tey jii.
13 décembre 2025.
13 décembre 2025.
Amul benn at boo xam ne.
Amul benn at boo xam ne. Teewaluma sama bopp. Loolu mosuma gis daayira boo ko jëfanteel. Amul.
Loolu moom.
Loolu moom. Daayira soppe Serigne Babacar.
Moo ko amagum.
Moo ko amagum.
31 at.
31 at.
Amul benn at boo xam ne.
Amul benn at boo xam ne.
Teewaluma sama bopp.
Teewaluma sama bopp.
Ci ab daayira.
Ci ab daayira. Seen programme. Mu ngi soog a am ci daayira soppe Serigne Babacar. Oustaz Agre.